Réew moo xam ni yegg nañ ci justice sénégalais yi, boo leen xaajoon 10 xaaj, daanaka mën nga ne juróom-ñaar yëpp ci critique justice lañ dëkkee. Te justice moom la ñu koy doyee, bu fekkee ne loolu rek moo nekk liggéeyam, problème boobu mënu koo am cim réew. Ndax ba demee Amérique gii nii, yaakaar naa dégg nga depuis 5 4 ans yi nga xam ne ci la Donald Trump wàcc, justice mi ngi koy poursuivre. Waaye poursuivre bi ko justice di poursuivre, amul benn adversaire am boo xam ni adversaire politique am la bu naan Donald Trump moom du bokk élection. Mosoo dégg benn politicien américain di ko wax, mosoo dégg benn sénateur américain di ko wax, mosoo dégg benn législateur américain di ko wax, déggoo président bu américain di ko, benn membre gouvernemental bu Amérique di ko wax. Amul sax benn interview bi gën a ndaw ñu interviewé ci kenn ci membre d'état Amérique bi te seen adversaire politique la, ndax yàggulee mbaay gañe nañ ko ci ay élection présidentielle. Parce que loolu du problème mu nit ki moom moo protesté wu, du jëmi Joe Biden moo protesté wu moom ci bañ cee wax, wala moo protesté membre de gouvernemental pour ñu bañ cee wax. Jëmmi américain yi ci seeni cerveau da cee nekk yoon mënta attaquer nit di fekk ko mu ne ci yoon, mënoo ko nekkoo ci yoon. Waaw, ñoom ñi ñoo gëm seen cerveau, ñoom seeni calcul ak seeni teg-teg mënu leen a may ñu manipuler benn juge ba mu teel leen seen adversaire politique. Moo tax Donald Trump moom doon na wéy di ko politique, di wax naan dañoo bëgg a empêcher comme élection présidentielle, waaye amul kenn ci membre parti ñoom ñi ma àndal sax koo mën a interview moom mu wax ko. Ba mu koy wax di ko wax ba tey ci ngoon, gis na ne kenn empêche pour mu dem ci élection présidentielle, te inculpation yi ñu teg ci kawam teguñ ko ci Ousmane Sonko bi, teguñ ko ci ay Bassirou Diomaye Faye. Te ba tey jii nii gisagoo benn signal buy wane ne kii kuñ bëgg a àtte xañ ko dem ci ay présidentielle la. Médias internationaux yépp ñëpp ñoom amul kuy wax benn wax bu niroog kii mën nañ ko empêcher mu dem ci ay présidentielle. Pour nga xam ne nit dafa am lu sax ci boppam, ci cerveau am, loolu ci niñ koy àttee lay doxee. Nit ki bu fekkee ki lay àtte, waxtu bu ne bu lay àtte da ngay sentir ne àtte bii ñu lay àtte ci yoon rek lañ koy teg, ak lu métti métti ci yoon lañ koy teg. Doo gis kenn kuy wax ne nii ak nii ak nii. Léegi nag bu fekkee justice dafay jaaroon, dégg nga, ñu teg seen loi ak ay politiciens ñu naan Karim Wade du bokk, Karim Wade du bokk, Karim Wade du bokk, ba 2019 Karim Wade du bokk. Ñu dem ba ci conseil constitutionnel, effectivement Karim Wade du bokkul. Ñu ne Khalifa Sall du bokk, Khalifa Sall du bokk. Ñu dem ba conseil constitutionnel, effectivement Khalifa Sall bokkul. Boun Abdallah Dionne daal ne juróomi nit ñoo nekk candidat présidentiel, juróomi nit dong, du ko wees, du ko wees, du ko wees. Ñu dem ba ci conseil constitutionnel, effectivement mu génne juróomi nit. Loolu nag nañ leen waxante dëgg, ñu mel noonu ku leen di wóolu da nga amutam xel, waaye wóoruñ bañ leen di wóolu. Ndax tax wóoruñ bañ leen di wóolu, seen décision yi politiciens yi ñoo ñu koy wax avant ñuy génne. Ay décision politiciens yi ñoo ñu koy wax.
Kon conseil constitutionnel lu tax génneegul liste bër bi, da nga jàpp ni wàllum politique la?
Ba heure bi li Waaw, li leen Macky Sall waxoon rek ne leen yéen dañ leen a jox xaalis ak suuf. Macky Sall ne conseil constitutionnel Abdoulaye dina jox xaalis ak suuf. Xam nga loolu la waxoon moom. Waaw, moom Macky Sall loolu la waxoon. Yàlla na Yàlla yërëm Cheikh Tidiane Diakhaté.
Amiin.
Boobu moom moo ko jiite woon. Di wax lu mel noonu yi moom xam na ci dara, parce que xam na ci dara. Boobu membre gouvernemental bu Abdoulaye Wade ñu nekk ci gouvernement, su xëyee wax ne yéen magistrat yi nangam ak nangam lañ leen jox, moom Macky Sall mooy ki gën a Macky Sall gën a xotti ormay justice bi Sénégal. Xotti na ko ci jamono bi nga xamee ne wuute na ak ñoom ay xalaat di leen tuumaal ci lu mel noonu, dégg nga. Aussi xottiwaat na ko ci ginnaaw bi mu jàppee ne moom ñoo far, moom mooy seen chef. Ñu gis na lam doon wax ne lii moo tax ñuy def lii. Loolu justice bi ñoom ñi nga atte atte yu niroog yamu daan yañ daan atte te mu ko daan naqari. Boo gisee chaque jour rek dernière atte bi amoon diggante Mame Mbaye Niang ak Sonko.
Sonko.
Lu ñu waxoon la 4. La 4 la ñu waxoon. Neen le 4 mooy délibération bi, le 4 janvier. Te délibération bi xamul tax génnuñ ko la 4, fekk na la 5 lañ ko génne, parce que biñ koy génne minuit passé na. Minuit bi ñu koy génne minuit passé na, te minuit bu wee passé rek la 5 passé parce que.
Kon da ngaa njort ni loolu la conseil constitutionnel nar a def kon?
Waaw, man xam nga conseil constitutionnel moom boo bëggee dégg-dëgg, lenn rek mooy ne ci man surprise lenn. Mooy comme yéen Sénégal ni mu nekk surprise Sénégalais suñu àttee mbir teg ko ci yoon, surprise lay doon ci ñoom. Comme àtte bi ñu àtte woon Ousmane Sonko ci jamonoom, njëkk génn ne maanaam Cour suprême nee na dañ koy def ci liste électorale yi, boobu nit ñi dañ doon ciblé.
Dëgg la.
Dégg nga, ciblé nañ ab diggante yéeg ne ah ay la yewen kat ndekete yoo yenn siis bi waxut loolu, nee na nañ ko àttewaat. Léegi nag man damaa gis ne àtte indi dëgg teg loolu daana jar ciblé, parce que àtte kii ne man nañ ma àttewaat, gëm-gëm gëm ne maa ne ci dëgg moo tax mu ne nañ ma àttewaat. Ñi ne ñi ànd ak moom itam ne ko nañ la àttewaat, gëm guñ gëm ne ñoo ne ci dëgg moo tax. Waaye li ñuy gëm-gëm ñoo ne ci dëgg, seen dëgg gi nekk mën naa leen koo xañ. Ba ñu yégee ne xañuñ leen dëgg gi ci ay wax yañ njëkk a jot comme ay rumeur, ñu manifesté wu.
Loolu ci misaal ci sa wàllu psychologiquement dafa installé wu ci Sénégal gi, parce que li ko waral mu installé su ñun mooy dañoo yàgg àtte ci lu dul dëgg.
Psychologique la waaye.
Bañ mujj ñun li nekk ci ñun exception mooy bu ñu àttee dëgg. Loolu nag ñoom problème bi ñu am téye ko ba nii, kenn ku ne di leen xaar tous les waxtu wu ne naan di xaar kañ la, kañ la ak ban waxtu la. Xam nga lu ko waral la? C'est-à-dire mooy ñoom xam nañ ne am nañ ak population yi problème. Liste buñ mën a publier, coow dana am.
Coow day am.
Ah, liste bu ñu mën a publier.
Lu tax coow di am?
Coow di am mooy ci biir publication yi ñuy publier liste yi, dana ci am ñoo xam duñ d'accord.
D'accord.
Waaw, dana am ñu éliminer ñoo xam ne seen élimination yi ñu leen éliminer ñoom duñ ci d'accord. Tey buñ leen éliminer itam duñ ko justifier. Lu mel ni Kéba Kent 2012 éliminé nañ ko, te élimination bi kenn justifié wu ko. Dégg nga, dégg naa sax benn journaliste di wax ni yaa di wax ni maanaam moom di dal ci kaw Serigne Mboup, di wax ne parce que Serigne Mboup nu mën a dem ba jaar conseil constitutionnel, nu mën a jaare dal.
Loolu tamit tey na xelu nit ñi fu Serigne Mboup jàllee.
Serigne Mboup, man gis naa ay interview français. Gis naa ko interview yu mu làkkee français, man gis naa ko. Man gis naa interview bu Serigne Mboup làkkee français. Waaw. Te moom journaliste bi wax loolu moom na natt boppam, moom natt Serigne Mboup, ñoom ñaar kan la ci Sénégal gën a soxla? Ñoom ñaar. Xam nga réew moom ki mu soxla mooy ki koy jariñ. Ñaar ñii ñoom kan la ci gën a soxla? Serigne Mboup kan la ci Sénégal gën a soxla? Serigne Mboup employé na ay nit di leen fay, te moom dañ ko employé moom di ko fay. Waaw, kan la ci Sénégal gën a soxla actuellement ni bu ñu newoon Sénégal ñoom ñaari ñii, ñaari doom yi, kan la ci Sénégal gën a soxla?
Kon ànd nga ci jàlluk Serigne Mboup, ànd nga ci.
Ànd naa ci 100% laa ci ànd. Mais nag ànd bi nag, jàll bi nag léegi mën nag amaat yeneen i calcul. Calcul yi dañoo defe ne calcul bi mën na nekkaat nag yeneen yu bokkut ak comme fi ko journaliste bëgg coller motif comme làkk français.
Non, làkk français waaw.
Xam nga loolu wuru ko ci coller motif.
Déedéet.
Mooy bu fekkee ne làkk français bi rek mooy problème, même bu ko dégg doon waxul xaala wala kasiran sax ñu jàllale ko, kooku amul mérite di attaquer Serigne Mboup ci ñàkk dégg français. Parce que Serigne Mboup ci mim réew du kuñ fi attaqué ci ñàkk a war a mën a jiite réew mi, te du ko ñu attaqué ngir ñàkk a mën a liggéey, du ko ñu attaqué ngir ñàkk am jom. Kooku moom mim réew kenn du ko fi attaqué ci loolu. Mais nag nga am mu am nag benn politique bi def boo xam ne moom Serigne Mboup du politique bu baax. Parce que politique bu baax, politique boo ko dee def ñu rakkale ko ci législatif. Xam nga lu tax ñu recalé woon ko? Parce que Macky Sall soxla na Kaolack te bu demee mu ñàkk ko. Moo tax mu recalé ko. Macky Sall, le fait que ñu ngi jëm ci ay présidentielle, bëgg naa xañ Benno Bokk Yaakaar Kaolack, tax na mu bàyyi ko mu dem. Kaolack la bëgg a xañ, maanaam jëmmi Amadou Ba la bëgg a xañ Kaolack, moo tax mu bàyyi Serigne bu mu jàll.
Jëmmi Amadou Ba la bëgg a xañ Kaolack.
Waaw, loolu man saa su ma ko waxee président, su ma ko waxee nit ñi duñ ko comprendre de.
Loolu sëñ bi, loolu doy na waa de.
Ah, c'est ça.
Président Macky Sall moo tabb Amadou Ba pour mu jiite Benno Bokk Yaakaar.
Déedéet, doxul de. Président ma gis nga Macky Sall, maanaam kenn dong la bëggoon mu jiite.
Muy kan?
Muy boppam.
D'accord.
Dégg nga. Waa APR kenn lañ bëggoon mu jiite, muy Macky. Bu dee Macky mënut a jiite, kiy jiite bokk APR. Jox la ci benn misaal: Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ñëw Madinatul Munawwara. Xam nga, c'est-à-dire li ñuy wax membre authentique APR, doo ci fekk Amadou Ba. Amadou Ba ku nekkoon impôt domaine la rek. Ablaye ci jamonoy Ablaye Wade. Bi Macky Sall dikkee maintenir ko, mu avancé avancé. Ku ne xam na ni maanaam Amadou politique bi mu yor ñu bari comprendre wuñ ko. Politique am dafa laaj maanaam muy téye leader yi nga am Sénégal, leader yi mun a leader yi nag, leader d'opinion yi laay wax. Xaw ma nag lu mu leen téye, waaye téye na leen moom.
Téye na leen.
Leader d'opinion mooy ñi am seen xalaat di ko wax ak ay journalistes et cetera. Ak ñi seere télévision yi ak site internet yi. Foofu loolu la occupé. Loolu bi mu ko occupé, da ngay gis maanaam ni nit ñi wala ni nit ñi jàppee Amadou Ba ci guddi yi, Mame Marème, xalaatal bu baax, du yoon. Am na ba fi mu agsi nii. Ci yoon wuru foon agsi. Fi mu doon suñu premier ministre, ci yoon wuru foon agsi. Yéen Amadou Ba du benn leader politique bu ñu xam ci koo xam ne ci misaal. Ah, nee nga kat Idriss Seck moom kër kër na ba wàccee, saa suñ jógee mu jóg. Ba fan yi donc bi mu leen waree lañ ko door a baax.
Dëgg la.
Dégg nga, ñu ne waaw, diw dey kër kër na ca Fatick muy Macky, ba saa su jógee waa Fatick jóg. Ñu ne diw dey kër kër na ca Kolda, ba waa saa su jógee waa Kolda jóg. Abdoulaye Baldé kër kër na ca Ziguinchor, saa su jógee waa Ziguinchor jóg. Xam nga trajectoire yii nii amul boo ci fekkal Amadou Ba. Macky Sall daal moo fexe ba ay élection jóg, ay législative, te xamul fu ko Amadou Ba jaar nag. Yaa ngi dégg, mu jàpp mbooleem ñoo xam ne ay adversaire am lañ, nangu maire bu Dakar yóbbu ko ci kaso bi, ne ko élection yoo ko fexeel ba gagné. Ñu dem ba rajo yi wax ne maanaam opposition bi gagné nañ. Ñu dem ba 1 heure du matin, 2 heures du matin, nit ñi tëdd, ñu publier yenn résultat. Ci moom mi ngi déroulé di déroulé, jaar seen kaw di jaar seen kaw. Waxuma la jiite APR gi nga xam ne yaa yoonam mus cee nekk, waaye Benno Bokk Yaakaar sax mu far jiite ko. Léegi nag boo nekkul membre authentique ci APR, Président APR dem, ñan ñoo ko remplacer? Membre authentique. Aboubacry Siddiq bi mu ne day jiite, bi gaa yi ne ko yaay jiite ginnaaw fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee ba Madina Munawwara, dañoo bañ.
Lu taxoon ñu bañ?
Voilà, ñoom dañ ko ne xam nga ne mënoo fee jiite, ndax yéen a gën a néew ci mbooloo mi gëm mi gëmoon Yonent bi, te suuf si ngeen nekk itam dëkku leen fi aussi, yéen dañ leen a héberger kat. Donc yéen ñu héberger ngeen bëgg ñoo jiite. Dégg nga, Omar ne leen d'accord, da ngeen ñu héberger. Dégg nga, Bachir ibn Nu'man ne ko dañ leen di génn. Omar ne ko yéen bu ngeen ñu génn, Yàlla toroxal leen. Dégg nga, parce que yéen nekku leen ay membre authentique, ay authentique nekku leen ko. Ay membre authentique mooy ñu njëkk a gëm yonent, yéen bokku leen ci. Kenn ko bokk ci ñoom moo leen wax dëgg ne leen effectivement yéen nekk ay authentique, c'est-à-dire moom Amadou Ba dafa nekkul APR authentique.
Kon daal tabbub ñàkk pexe lañ ko tagg.
Tabbub ñàkk pexe. Te tabbub ñàkk pexe, te tabb gi sax du Macky Sall moo ko tabb. Da ko officialisé.
Directement.
Moo ko def moo ko officialisé, mais tabb ko. Tubaab yi ñoo ko tabb, mu officialisé ko.
Mu ko officialisé.
Léegi nag tubaab yi ñoom ñii lañ teg Karim Wade lañ teg ak Amadou Ba, ñaari lañ teg ñoom. Lii mooy seeni mbër, ñaar ñi ñooy seeni mbër.
Karim Wade ak Amadou Ba.
Waaw.
Ah.
Te ñaar ñii lañ programme pour ñu dem deuxième tour. Moo tax ma ne Pastef, lu ngeen man ci seere seeni élection présidentielle, lu ngeen ci mën def leen ko, parce que lii mooy programme tubaab bi.
Tubaab bi lu seen yoon, sëñ bi, fii ci biir Sénégal?
Tubaab bi lu ci seen yoon mooy boo seetloo am na benn ministre bu ñu namee woon Abou Lo bu dëkk Fuuta. Keroog bi ñuy coow ne dëkku fi, daa am ñaari nationalité, double nationalité Allemagne. Ndax gis nga gouvernement bu Allemagne daal di def benn publication wala ne ki renoncé na nationalité? Ah, li tax Karim Wade, ku xam France, ah, procédure bi mu laaj ci boo bëgg a renoncer candidat sa nationalité, ku xam France, seen administration ni mu organisé, ci ku xam France seen mbir ni mu compliqué bi mu compliqué, ah, naka la benn Thierno Alassane Sall def benn recours ci Conseil constitutionnel tey, dégg nga, le 16 le 17 gars yi daal di publier ci décret.
Kon est-ce que nekkul loolu moo tax ñu da comme ni nga wax tout à l'heure, Thierno Alassane Sall poussé ki nga xamante ne moo di Karim Wade, Karim Wade xëy la lendemain def publication comme quoi que den renoncé na juddoom foofu ca France, ñu nangul ko ko waa France. Ndax tamit loolu moo waral kon ñu contre ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko entre guillemets, parce que Ousmane Sonko dafa taxawoon xam ne ni lépp loo xamante ne France def nañ ko Sénégal dañ koy daal di wàññeen ba ci suñuy monnaie sax Ousmane Sonko pare woon na pour changer ko.
Waaw, xam nga problème bi looloo tax nag. Moo tax Sonko xeex bu ko Macky Sall doon xeex, tubaab bi ñoo ko ci, France ñoo ko ci doon appuyé.
Ñoo ko ci jàppale.
Man day yàgg na maa wax ba ci interview bi nga xam ne doon wax def France 24, Patriote di ko publier naan di ko tasaare naan waaw am na 1 million 500. Man maa jëkk a def ab sortie wax ne bàyyi leen lii ngeen di partagé ak bàyyi leen nii naan ba mu génnee effectivement ni ma ko waxee la ko waxee moom Sonko. Man ne la gis nga France 24 gii nii ñu ngi interviewé Sonko de, mais ba tey jii liñ bëgg mooy yéen Sénégalais lañ bëgg a jox ay calme ak dàmp leen ngir buñ ko jàppee du am problème. Maanaam Sonko li mu leen di gëmal ne la ñii samay noon lañ, faaw ñu jéem koo jege ngir ngeen def ci seen xel ne ñii du doonuñ ay noonam, wala buñ di ay noonam doonuñ ay noonam lool. Moo tax jege gi ñu koy jege jegelu lool la. Mais gis nga France bi mu wanee ginnaaw Sonko di ko jaay doole, ànd ak Macky Sall, fan la mbir mu mujj? Mënuñu ko dara. Bi demee ba ñoom ñu am problème, ñoom France xam ne lii du yoon wuy dem, dañoo def recul, yónnee ay émissaire ci cité kër góor mun a xare Macky Sall.
Déedéet.
Sans François Mélenchon aussi am ak ay contact ma kii Sonko. Mu wóoroon ma nag dañuy nax Sonko, man xamoon naa loolu te waxoon naa ko itam.
Sonko waaw. Est-ce que kon looloo ko indi fii mu egsi?
Non, Sonko li ko indi fii moom loo xam ne wax naa ko, su doon ay France ak état bi rek mënuñ ko.
Mënuñ ko.
Déedéet. Gis nga Macky Sall 2021 bu amutoon renfort, dañuy wax renfort religieux, bu ko amutoon, bu chef religieux yi toogoon appuyé wuñ ko, du ci génn.
Waaw. 2019.
2021 bi problème yi amee ñu téye ko brigade de recherche, réew mi kenn kenn liggéeyatu, kenn dematul, kenn dikkatut.
2021 bi. Waaw. Mars 2021.
Dégg nga, ba amutoon la ñuy wax renfort religieux du ci génn.
Dëgg la.
Maanaam bi mu amee problème religieux yi ñoo ko xëccalaat mbir mi ba tegalaat ko ci raay bi, maanaam bi saxaar gi wàccee raay bi, religieux yi ñoo ko tegalaat ci raay bi, joxaat ko direction bi dafa demal.
Waaw. Alors waaw, allez-y.
Allez. Léegi nag direction boobu moo tax ma ne ñooñu ko delloo direction, ñoom dañoo am kàttan ñoom, ndax ñoom nit ñi maanaam fi ñu leen teg ak ni ñu leen jàppee daa bokkut ni ñuy jàppee borom doole ak borom alal, daa bokkut ni ñuy jàppee borom yi ab dictateur wala dara. Ñoom dañoo jàpp lu ñu leen wax rek noonu la, nit ñi loolu leen jàpp ñoom. Loolu waral ñu mel noonu tout le temps. État saa su amee problème ci lay dem wut li ñuy wax renfort religieux, renfort religieux, parce que dégg nga yàggul benn labbe bu dikk ne maanaam day jaay ticket aljanna, xam nga am na.
Waaw.
Benn prêtre xawma day jaay ticket aljanna. Parce que nit ñi ni ñu leen di gëmee la. Ticket aljanna fan la am?
Amul fenn.
Ticket aljanna la ci Seydina Isa wax leer na. Bu ngeen defee ne def nii def nii mooy ticket bi. Mais aw këyit la lay jox, nga génn xaalis jox ko. Parce que gis nga affaire maam religion tubaab bi nag, looloo tax ba bu ñu koy traduire dañuy wax ne saaru doos la boo xam dañu ko jox nit ki mandal ko ngir mën koo nax, parce que yooyu di fii yooyu di ci am la. Parce que tubaab bi tey boo xëyee ne tey jii da ngay jaay ticket aljanna, te fekk yow ticket bi ngay jaay ne pour mu dem aljanna, tubaab bi gëmul aljanna, moom moo ko tiiree ci machine jox la ko.
Dëgg la.
Tubaab bi moom fan kan moo ko jox man da ko jaay mu nekk aljanna, c'est ça.
Doy na waar. Ñu jàll ci beneen boo xamante ne mën nañ ci waxtaan, muy recours yi nga xamante ne def nañ ko. Ousmane Sonko, gis nañu ne mandataire am def na recours, xam na ne dossier yi nga xam ne manqué woon na, complété nañ ko ba déposé ko. Ndax jàpp nga ne Ousmane Sonko dina bokk ci élection yi?
Waaw, man jàpp naa dina ci bokk, parce que itam élection, Mame Marème, tey yow ku ne la woon Ousmane Sonko depuis 2021 bi ñuy démarré naan du bokk ci élection yi, ku ne la woon danañ dem ba bis ba ñu war a publier liste yi, ba tey ngay am problème ndax dina bokk ak du bokk.
Waaw.
Defoon nga ne heure bii dina fekk gars yi finaliser mbiram bu yàgg.
Normalement, waaw.
Normalement. Li tax nag mbiram gars yi mënaguñ ko finaliser ba léegi nii, ku dul Yàlla xamu ci dara.
Dëgg la.
Leneen rek moo mën a nekk mooy ñi nga xam ne ñoom yenn yéen lañ am te ñoo indi mbirim ba fii, mooy bu mu bokk. Ñoom ba tey dañuy wéy di ñaan ak di lijjantee ak fexe ak jéem ngir bu mu bokk. Ñu ko seqoon nag ñoom ci cawarte gu toll ne nag moom itam day bokk, ñoom itam dañuy ñaan di lijjantee ak fexe ba mu bokk. Léegi dem nañ ba tey la, te li ci des waxtu wi matatul sax benn 8 heures de temps.
Déedéet.
Matatu ko. Te ba tey jii ñoom amaguñ satisfaction. Ku ko waxoon Macky Sall du ko gëm. Ku ne ko woon danañ am juróom-ñetti wax, dana dem ba yëf yi des 4 heures de temps, te yow mënuloo lijjanti mbirum opposant bii di Ousmane Sonko, du ko gëm. Loolu nag niñ ko mën a mooy niñ ko mën a jàppee mooy Ousmane Sonko mbiram Yàlla. Gis nga jaam jéem nañ de, waaye nañ ci def tuuti la, lépp Yàlla. Ndax mbir mi bu doonoo mbirum Yàlla, Macky Sall li mu bëgg dina ko am. Te nam ko amee mooy ni gën a yomb. Macky su fekkoon ne mbiram Yàlla da ko caa far nam ko faree woon ci mbirum Karim Wade, ne ngeen ni sii moom mooy dem présidentiel, te wallahi doo gis lu weesu juróomi ñeenti candidat, comme ni ko Mahammed Boun Abdallah Dionne waxee woon. Le fait que nag moom Macky dem na ba mënta bokk te Ousmane Sonko empêché ko bu mënta bokk. Macky dem na ba mënta tànn mbër mi bëgg a tànn.
Mais nee nañ Macky nee na du dem, waaye Ousmane Sonko du dem. Ndax jàpp nga ne Ousmane Sonko dina bokk tamit?
Waaw, jàpp naa. Waaw, Macky Sall xam nga ak bokkam ak ñàkk bokkam leer na.
Nee na demul de, waaye ki nga xamante ne moo indi ay appel à l'insurrection, ñenn ñi dee ndax moom, nee nañ moom Macky Sall du dem, waaye tamit kooku du dem.
Yow tey jii Macky Sall xam nga Xam nga déjà ñoom Macky Sall moom ak ñàkk bokkam moom, Ousmane Sonko nee na kon doo bokk yow. Yow doo bokk moom, ñëpp danañ bokk, yow doo bokk. Ba mu ko waxee doo bokk, ay caaxaan la ko tegoon. Waaye moom Macky Sall dem na ba xam ne mënta bokk, te mu ne man du ma bokk. Léegi nag tey jii kuñ la laaj ne la ndax Macky dina bokk, looy wax? Déedéet.
Déedéet.
Tey jii yow kon la woon ndax Sonko dina bokk, looy wax?
Wóoruma.
Wóoruma. Kon combat bi.
En tout cas doy na waar. Ñu defaat recours kii di Amadou Ba tamit, Mbacké Balla, ñu joxe sa jàng, nga joxe sa jàngat ci loolu, recours bi mu def ci ki nga xamante ne mooy Bassirou Diomaye Faye.
Waaw Mame Marème, man de loolu lépp dafa am lu ma ko gënaloon.
Nan la?
Gis nga Yàlla dafa wax ne fa isaa nufixa fi suuri falaa ansaaba baynahum wa laa yatasaaluun.